Religion sur SLBN Télévision.
Moo tax bi yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam laajee mbooloo ma, laaj leen kan moo ko mën a indil chaise bi ci lu gaaw a gaaw. Qaala ifritun min al jinn ana aatiika bihi qabla an taquma min maqaamik wa inni alayhi la qawiyun amin. Ñu ne am na benn jinne boo xamante ni jóg na wax Suleymaan ne ko chaise bi de sori na, diis na, waaye mën naa la ko indil balaa bëccëg gee xaaj. Waaw, mën naa la ko indil balaa bëccëg bee xaaj. Mu ngi mel ni ci waxtu suba la ko waxoon, mu ne ko balaa midi ma indil la chaise bi. Wante Suleymaan daal di wax jinne jooju ne ko uridu asraa min hada, li ma bëgg gën naa gaaw noonu, fii ak midi sori na, li ma bëgg moo di ñu indi ko ca nu mu gën a gaawe. Wante Alquran wax na ne qaala alladi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ñu ne Alquran nee na am na benn waay bu nga xamante ni Yàlla jox na ko xam-xam bu rëy boobu ñuy wax ismullahi al-azam, mu di secret bu rëy. Secret boobu nag mu ngi ko jële ci Alquran, ndax secret la boo xamante ni boo ko xasee am sa pouvoir dafay jéggi dayo. Ñu ne waa jooju nag moo jóg ne ko man de mën naa la ko indil ci xefa xippi, mën naa la ko indil ci xefa xippi. Xanaa kon kii moo gën a gaaw lëkkale fuuf sax. Wante moom waa jooju nga xamante ni wax na ko ne ko danaa mën naa la ko indil ci xefa xippi, wuute nanu ci jëmm jooju kan la. Boroom xam-xam yi, historiens yi wuute nañ ci. Waxtalafu fiihi fa qaala baaduhum huwa Jibrilu alayhi salaam, wa qaala axaruuna malakun min almalaika ayyadahu allahu bihi nabiyahu Suleymaan, wa qaala axaruun bal kaana rajulan min bani aadam. Wante ñetti wax yi benn bu ci nekk rek mën na nekk. Wante qaala aktharu almufassirin huwa Asif bnu Barxiya kaana siddiqan yaclamu isma Allahi al azam. Ñu ne boroom xam-xam yi wuute nanu ci jëmm ji nga xamante ni moo waxoon Suleymaan ne ko mën naa laa indil trône boobu di arasham boobu ci xefe xippi. Ñu ne am nañu wax ne jëmm jooju Jibril la. Jibril moo fekke woon jataay bi, moo tax ba jinne jële waxee ne ko mën naa la ko indil balaa jant so, dañ ne Jibril moo wax ne ko moom mën na ko indi ci diggante xefa xippi. Am na ñeneen ñu ne déedéet, benn malaaka la woon rek bu fekkee woon jataay ba, malaaka la boo xamante ni Yàllaa ko délégué woon yonent Yàlla Suleymaan mu ànd ak moom di ko jàppale ci mission. Am ñu ne déedéet, ki def loolu nit la ku gëm Suleymaan nekk njabootam ànd ak moom, waaye nag Yàlla jox na ko secret boobu. Secret boobu nag mu ngi ko jëlee ci Tawreet, te moo di ismullahi al-azam. Ismullahi al-azam boobu moom la indee chaise Balqis boobu. Am na nag ñu ne déedéet, Asif ibnu Barxiya la, ndax wax nañ ne moom kaana siddiqan, maanaam dafa nekkoon ku dëggu ci wàllu boroomam, nekkoon itam ku dëggu ci wàllu ak jaamoom, ba Yàlla may ko itam mu xam ismullahi al-azam. Neneen Asif ibnu Barxiya mi moom moo indil yonent Yàlla Suleymaan chaise boobu nga xamante ni moom la Balqis ami fële ca Saba. Moo tax ñu ne daal jëmm ji daal wax nañ ci wax yooyu, waaye jëmm ji daf ne yonent Yàlla Suleymaan qaala lahu Unzur ila samaai, fa nadara ilayha thumma radda tarfahu fa wajadahu. Ñu ne jëmm ji dafa wax Suleymaan ne ko: xoolal ci kaw asamaan si. Suleymaan aj bëtam, xool ci kaw asamaan, delloo siwaat bëtam, fekk chaise bi jële leen ko Saba ba indi ko ca Baytul Maqdis ca Jérusalem. Gaawaay boobu de ëpp na ci doxu ay weeri weer, ci ay kilomètres yu bari. Gaawaay boobu nag, xam naa ne technique développé na lool, waaye àggaguñ fa nag ci gaawaay boobu, gaawaay yu indi lu diise ni arshu Balqiis, ñu jële ko Saba indi ko ci Baytul Maqdis ci diggante xefe xippi. Kooku wax nañ ne jëmm jooju moo ko def, def ko itam ci ay seconde yu néew a néew a néew sax. Moo tax ñu ne moom yonent Yàlla Suleymaan, fa lamma ra'aahu mustaqirran indahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfuru, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Ñu ne bi Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, xoole ci kaw asamaan, delloo si bëtam, gis ne indil neen ko chaise ba, mu gis gis gu wér ci ne chaise bi ñëw na ci barabam. Nee na keroog de xolam ak xelam yépp dellu na ci boroomam. Mu wax ne: hada min fadli rabbi, wax dëgg Yàlla, lii ngëneelu sama boroom la, lii de Yàlla ma ko defal. Waaw, Yàlla may na ma ba may ma ci sama njaboot lu ma bëgg ñu defal ma ko. Xoola valeur bi fa mu nekk na mu soree, ndeke am na ci sama njaboot koo xamante ni mën na ma koo indil ci diggante xefa xëppi. Waaye nag Yàlla ma ko defal rek pour nattu ma, ndax danaa ko sant wala dama ciy gis sama bopp damay bew. Xam nga Yàlla léeg-léeg mu jël teraanga jox ko nit, nit ka war caa jaamu Yàlla, far mu gis ca boppam ba faf yàqule. Moo tax mu ne: hada min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfuru. Mu ne ndax Yàlla daf may nattu ndax danaa ko sant ci xéewal gi ma defal wala damay suul xéewal gi weddi ko. Wante wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi. Ah, ku sant Yàlla ci xéewal gi mu la defal, ah, sa bopp nga ko defal. Waaw, képp ko Yàlla defal nag nga gas ba mu xóot suul ko, gisuloo ko, bew. Bu boobaa nag na nga xam ne Yàlla ku doylu la ci pour ñu sant ko. Waaw, boo ko santul itam du ko wàññi dara, du tee itam lam lay jox dala koy jox rek. Ndax Yàlla moom bu tàllalee di la jox, waaw, boo ko nee gëw ma la sax, du tax mu delloo loxoom, dala koy jox rek. Ndax lu tax? Ndax li mu nekk ganiyun karim. Waaye yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ci tawxiidam bu wér gis na ne daal xéewal gi mu am yépp Yàlla moo ko ko jox, mu santaat boroomam bu baax. Wante nag wax na jinne yi ne leen: li ma bëgg moo di chaise bi nga xamante ni ca la daan toog, na ngeen masqué chaise bi. Waaw, ndax dama bëgg a nattu xelam ndax muus na wala muusul. Waaw, dama bëgg a nattu xelam ndax muus na, ndax buur bu muus la wala muusul. Waaw, mu ne kon masqué leen chaise bi, am leen lu ngeen ci dindi, am lu ngeen ci dolli. Waaw, nakkiru laha arshaha nanzuru atahtadi am takunu min alladina la yahtaduun. Wante itam boroom xam-xam yi warante nanu ci lu tax Suleymaan di masqué chaise bi. Waaw, ban intérêt la ci am? Waaw, ñu ne araada sayyiduna Suleymaan an yaxtabira aqlaha. Waaw, wa innama xadaahu ala dalik ma dakarahu Wahb wa Muhammad ibnu Kaab wa gayruhuma min ahli alilm anna shayatina xaafat an yatazawajaha Suleymaan wa yastawlidaha fa yufshi ilayha asraar aljinn fala yanfakuuna min tasxiri Suleymaan wa zuriyatihi min bacdi, fa araadu An yuzhiduuhu fiha fa asaa'u thanaa calayha wa qaalu lah inna fi caqliha shay'an wa inna rijlayha ka xaafiri ximaar. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam dafa bëggoon a nattu xelu ndaw si di Balqiis, ndax buur la, waaye buur mën naa dof, buur mën naa dof, waaye soo amee dak yu baax rek dof ga nag mën naa maskewu. Waaye nag Suleymaan moom dafa am nag lu ko jinne yi wax ci ndaw si. Loolu nag ki ñu ko nettali mooy sëriñ bu ñuy wax Wahb ak Muhammad ibnu Kaab ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar ci boroom xam-xam yi. Wax nañu ne jinne yi dañu ragaloon Suleymaan takk ndaw si di Balqiis. Su ko defee bu leen Yàlla mayee doom, secret bi nga xamante ni nekk na ci Suleymaan mën naa royaat dem ci Balqiis, royaat itam dem ci njabootam. Su ko defee nag duñu dañ mukk di nekk ci suufu nguuru Suleymaan, di ko liggéeyal, di liggéeyal itam fameem. Ñu bëgg nag tàqale seen diggante ba sëy du fa mën a dox. Looloo taxoon nag ñu daan wax kàddu yi ñaaw ci Balqiis, naan daal dafa xaw a dese ndax xel mi neexul. Te itam dañu wax ne moom dafa am ay maanaam waajuram wu jigéen dañ ne jinne la woon. Looloo tax ñu ne ko Balxiis sax tànki mbaam la yor. Waaw, dafa booba rob bi yi nga xamante ni moom la jigéen ñi daan sol da daan muur seeni tànk ba du feeñ. Waaw, looloo tax daawoo mën a xam, daawoo mën a gis tànku jigéen ñi ndax rob yu gudd yi ñu daan sol. Rob yi day buubu ba nga xamante ni doo mën a gis tànk yi. Jinne yi nag xam loolu, wax Suleymaan ne ko tànk yi tànki mbaam la. Dañ ne jinne la woon, looloo tax ñu ne ko Balxiis sax tànki mbaam la yor. Waaw, dafa booba rob bi yi nga xamante ni moom la jigéen ñi daan sol da daan muur seeni tànk ba du feeñ. Waaw, looloo tax daawoo mën a xam, daawoo mën a gis tànku jigéen ñi ndax rob yu gudd yi ñu daan sol. Rob yi day buubu ba nga xamante ni doo mën a gis tànk yi. Jinne yi nag xam loolu, wax Suleymaan ne ko tànk yi tànki mbaam la. Waaw, ndaw si rafet na lool, wante tànk yi tànki mbaam la ndax yaayam jinne la woon. Waaw, lu tax? Ndax bañ rek Suleymaan takk ko. Loolu taxoon nag Suleymaan wax ne nanu masque chaise bi, waaw, pour mu xool ba xam ndax itam ndaw si am na xel wala amul xel. Moo tax bi ndaw si agsee ba nuyoonteeg Suleymaan, dañu ko wax, Suleymaan daf ko wax ne ko ahakada arshuki, ndax sa chaise ba nii la mel, ndax bii mooy sa chaise ba nga daan toog fële. Ah, moom de moo dencoon chaise am, tëj ko. Chaise ba am sécurité lool ci denc bam ko denc. Kon nag wax dëgg Yàlla, ci distance bu soree noonu chaise am jiitu si ko fi te gisul lu ko indi, gisul lu ko romb, loolu dana ko jaaxal. Wante dañu wax ne boroom xam-xam wala boroom xel du gaaw a weddi, du gaaw a dëggal. Moo tax bañ ko waxee ne ko ahakaza arshuki, qaalat, dafa wax ne ka annahu huwa, dafa mel ni rek moom la. Kon moom weddiwul wante itam dëggalul, weddiwul wante itam dëggalul. Loolu nag li tax mu def ko moo di dafa nekk boroom xel. Boobu nag la Suleymaan xam ne ndaw si kat boroom xel la. Waaw, ndaw si boroom xel la, ndax dañu wax ni wusuul ilmi yamnau l inkaara wa diquhu li fitnatin athara. Kooku Cerno Amadou Dem bu Sokone moo ko wax, mu ne xam-xam bu yaatu, xam-xam bu yaatu te rëy, nee na day tax nit ki du bari lu muy weddi. Waaw, waaye nag bu sa xam-xam xatee lu ne nga weddi ko. Waaw, wusuul ilmi yamnau l inkaara wa diquhu li fitnatin athara. Kon mu mel ni xelam mu rëy ak xam-xamam moo taxoon waxul ne du sama chaise, ndax bu dee ci logique rek, logique nanguwul fa Balxiis jóge ñu yenu chaise am ba ak la muy rëy rëy gaaw indi ko ci seconde yu néewe noonu, loolu logique nanguwu ko. Waaye moom xam na ne xam-xam mën na lu ne, moo tax weddiwu ko. Moom def na rek ka annahu huwa, dafa mel ni rek moom la. Foofu nag la Suleymaan xamee ne, foofu la yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam xamee ne kat ndaw si borom xel la. Wante am na beneen nattu bu des bu nga xamante ni.
Mooy wan yonent Yàlla Suleymaan ci ne ndaw si kat nit la, wante du jinne, bokkut ak jinne dara, yorul itam tànki mbaam. Waaw, la ko war la Suleymaan def nag ba xam ko moo di yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, pale bi mu ko doon recevoir, dañu karale pale bi, liggéey ko liggéey bu nga xamante ni ndaw si bi mu doon dugg si ba agsi ci fi Suleymaan agsi, diggante fi Suleymaan nekk ak fi muy dugg see, diggante bi dañ ko liggéey liggéey bu yéeme. Ndax Suleymaan dafa digal jinne yi ñu gas suuf si. Bi ñu ko gasee, defar ko ba mu jekk, sotti ci ndox mu sell te rafet, wut ay jën yu rafet te sell, dugal ko ci biir ndox mi, daldi jël nag ay verre yu rafet, maanaam karo yi ñu ko liggéeyee dafa mel ni espèce su verre bu ñu rattaxal, liggéey ko ba nga xamante ni bi ñu ko tegee ci kaw pax mi ñu gas, booy jàll ci kaw da nga yaakaar ne ci ndox ngay xuus. Ndeke jinne yi ñoo ko liggéeyee noonu. Boo ko tiimee da nga yaakaar ne ndox la, fekk verre la ñu teg ci kaw, mën ngaa jàll ci kaw dox. Waaw, nit mën na cee dox, mën nga cee daw, mën nga cee dawal sax vélo. Lu tax? Ndax verre bi nga xamante ni moo nekk ci kaw. Waaye nag boo dee xool setaayu verre bi ak ni ñu ko liggéeyee, da ngay yaakaar ne ndox la. Moo tax ñu ne Balqiis bi nga xamante ni ñëw na fekk Suleymaan alayhi salaam mu ngi toog ci turonam, ci arsham. Balqiis daal di agsi, Suleymaan daal di koy wax ne ko udxili sarx, ne ko agsil. Balqiis daal di wak robb bi mu sol, commencé wak robb bi nag, yaakaar ne ci ndox lay xuus. Bi mu wagee robb bi nag, yëkkati tànkam bay xuus, ci la Suleymaan nag gis yeelam yi, gis tànk yi, li ci féete suuf yépp mu gis ko, xam ne kon jinne yi dañu doon fen. Looloo tax nag Suleymaan daal di dummóoyu nag, ndax ñoom dafa araam ci ñoom seen bët di tege ci awra jigéen. Waaw, dafa araam ci ñoom, araam itam ci jullit ñi seen bët di tege ci awra jigéen. Moo tax ba mu ko xoolee rek la dummóoyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xool bu njëkk bi yaa ko moom, amuloo ci benn bàkkaar. Waaye nag boo delluwaatee teg ci sa bët nag, ca leen lay soog a bindale bàkkaar. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ba ci bëtam tegoo benn yoon rek la dummóoyu nag, ndax tegu bu njëkk bi da doon seet ba xam ndax li jinne yi wax dëgg la wala du dëgg. Waaw, loolu tax nag ba mu dummóoyoo, dafa dummóoyu rek ne ko innahu sarxun mumarrad min qawaarira wa laysa bi ma. Mu ne ko wàcceel sa robb, ne ko véranda la bu ñu liggéeyee verre bu ñu rattaxal. Waaw, bu ñu rattaxal ba mu mel ni ndox, wante du ndox, wa laysa bi ma in. Waaw, moom la Alquran wax ni qiila laha udxili sarxa fa lamma ra'athu xasibathu lujjatan fa kashafat an saaqayha. Lu tax? Li taxudahu ila Suleymaan. Wante Suleymaan alayhi salaam ba mu gisee ne daal jinne yi lañ doon wax dara du ci dëgg, mu recevoir ndaw si nag. Ndaw si daal di ñëw toog, ñu waxtaan. La Suleymaan njëkk a def mooy daf ko woo ci lislaam. Daf ko woo ci lislaam, ne ko daal jant bi ngeen di jaamu du dara, mbindeef la rek comme yéen, Yàllaa ko bind. Yéen sax yéen a ko gën, ndax Yàlla daf ko bind mu nekk ci seen service. Kon nag lépp loo daan jaamu nanga ko bàyyi te jaamu Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moom mooy ci jara jaamu, jaamu ga njariñ nekk ca, ñàkk jaamu ga lor nekk ca. Moo tax Balqiis moom itam, wax dëgg Yàlla, Yàlla nooyal xolam lool ci lislaam, mu daldi tuub tuub gu gaaw. Waaye nag wax nañ ne la gën a ñoddi ak tuubam mooy kéemtaan yi nga xamante ni gis na ko ci picc moomu di hudhud. Waaw, picc la moo xamante ni lépp lu nit di dox mën na koo dox. Nekkoon bras droit yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, di ko doxali mission ak cadeau ya nga xamante ni yónnee woon na ko ko.
Doon ko seetlu ba xam ndax buur la wala yonent la, ne bu ko delloo kado yi mu xam ne yonent la, su ko nangoo mu xam ne buur la. Suleymaan alayhi salaam moom keroog dafa delloo kado yi. Loolu wan na ndaw si ci ne kii kat ab yonent la. Ak itam arash chaisam bi nga xamante ni indil nañ ko ko, ak itam lu yéeme li nga xamante ni liggéey na ko ci biir këram ba boo ko gisee teg ko ndox. Loolu moo taxoon Balqiis mi gaaw lool wammatu ci ak njub, wammatu ci ak lislaam, gaaw lool wuy si yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Moo tax mu tuub moom Balqiis. Waaw, Alquran nettali ko wax ne: qaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Balqiis daa di rot, daa di su jotal boroomam, daa di tuub, daa di wax ne: yow sama boroom, giñ naa ne tooñ naa sama bopp ci li ma weesu, ndax sacrifié naa lu bari ci sama dund di jaamu lu jarul jaamu, kon de tooñ naa sama bopp. Wante nag tey jii lépp lu ma defoon rëccu naa ko. Tey jii de tuub naa, jébbalu naa ànd ak Suleymaan. Jébbalu ci kan? Jébbalu ci Yàlla mi nga xamante ni moom moom mbindeef yi, moo leen bind, moo leen sàkk. Bi nga xamante ni nag Balqiis tuub na, moom la Alquran wax ne: wa utiina al ilma min qabliha wa kunna muslimin wa saddaha ma kaanat tacbudu min dunillah innaha kaanat min qawmin kafirin. Waaw, Yàlla di joxoon na yonent Yàlla Suleymaan xam-xam, jox ko itam nubuwa lu jiitu Balqiis di dugg ci lislaam. Ñoom itam ñu nekkoon ay jullit, ba looloo tax jële leen Balqiis ca kéeféer ga mu nekkoon, dëddale ko la mu doon jaamu te moo di jant. Ba léegi Balqiis gëmul ku dul Yàlla, xolam ku dul Yàlla nekku ca, mu mujj nekk jullit bu sell bu dëggu ci wàllu ngëmam. Wax ne nag yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, historiens yi wax neen ci ñaari wax. Wax neen ne am nañu wax ne ginnaaw si gi Suleymaan daf ko takk, am ñu ne déedéet, yonent Yàlla Suleymaan takku ko, wante daf ko may buur bu ñuy wax Tubaa. Waaw, wante daal li ëpp ci li nit ñi wax moo di ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam moom moo ko mujj denc. Wante mbokk yi, yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ci mission bu rëy bii nga xamante ni Yàlla teg na ko ci loxoom, def na ci kemtalay kàttanam, waaye nag dundu goo gis am na fu mu yem. Yonent Yàlla Suleymaan ba mu demee ba diggam jege si, nga xamante ni léegi nag sëpp na dee. Te gis ngeen yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, waxuma la dara ci histoire am, wante dara gënu ci yéeme waxtaan yi nga xamante ni doon na ko waxtaan ak mbindeef boobu ñuy wax xorondom. Waxtaan wu doy waar la, ndax bis sax moom Suleymaan alayhi salaam jël na xorondom doon waxtaan ak moom, laaj ko ne ko: waaw yow xorondom, dama lay laaj, yow at mi ñaata pepp ngay dunde? Mu ne ko benn pepp. Mu ne ko kon danaa la jox ñaari pepp, su ñaari boo amee 2 at ma joxaat la yeneen ñaari pepp. Daal di koy jël dugal ko ci benn kaaf. Wante ci muus goo xamante ni nekk na ci xorondom ak xelam mu rëy, taxoon na xorondom bi dafa xaaj benn pepp bi ñaari xaaj pour économiser. Benn pepp bi moom la dundee ci at mi, beneen ba ca des itam mu dundee ko ca beneen at ma, réserver beneen pepp ba. Keroog bi 2 at yi matee ba Suleymaan ñëw di xool pour jox xorondom bi yeneen ñaari pepp yu mu dundee, keroog ba mu ubbee kaaf ga fekk na fa benn pepp bu ne ñum. Mu yaakaar ne xorondom bi day fen, Mu laaj xorondom bi ne ko: "Waaw, lu tax nga dund nga ne ñaari pepp ngay dunde, te def nga fi 2 at, te man benn pepp bi laa gis nga dundee ko, bàyyi fi bi ci des?" Mu ne ko: "Wante defuma ko lu dul rekk wóola diku nit, dama wóola diku nit, nit wóoluwuma ko." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Ndax nit day mer di kontaan, te itam pepp bi, ñaari pepp yi nga ma jox, diggante bi meroon nga fi, mënoon nga ma fee mere mere boo xamante ni xëy na mer googu dana tax dootoo ma joxati dund. Te bu boobaa nag, su fekkoon ma dunde li ma yor ba mu jeex, kon sama dee day daal di gaaw, te bëgg naa gudd fan nag, dund lu yàgg." Mu ne ko: "Beneen bi ci des itam, doomu aadama dafa gaaw a fàtte, te yow da nga bëri njaboot, bëri programme. Yilif nit rek doy na, rawatina nag nga yilif jinne yi, yilif gunóor yi, yilif ñanaaw yi. Waaw, ba tax na itam problème yu bari yi ngay jànkuwanteel tax na mën nga maa fàtte, te bu boobaa ba ma fàttee ci kaaf gi rek, mën naa dem barsax. Loola tax nag ñàkk wóola dikku nit, loola tax comme diglante na ak nit, ma def li gën a wóor, waaw, économiser sama dund, lekk benn pepp bi ci 2 at yi, ba ca des ma réserver ko. Su ma la gisee baax na, su ma la gisul itam ma jàpp ci pepp bi. Bu ko defee danaa mën a assuré waat sama yeneen 2 at." Loolu dox waxtaan la woo xamante ni doxoon na ci diggante yonent Yàlla Suleymaan ak benn xorondom. Wante yonent Yàlla Suleymaan bi nga xamante ni dem na ba Yàlla dogal nag appam jot, mu war a génn àdduna, e ahlu taarix mu di historien yi wax neen ci. Gis ngeen ne yonent Yàlla Suleymaan da doon liggéeyloo jinne yi ak seytaane yi. Ñoo daan tabax jàkka yeeg estati yi, daan defar cin yeeg yépp, ñoo daan itam toxal xeer yu rëy yi, di liggéey liggéey yu metti, di gas teen yeeg forage yi yépp, ñoom ñoo ko daan def. Wante nag am na benn secret boo xamante ni mu ngi law ci nit ñi, nit ñi gëm ko, moo di ne nit ñi dañu gëm ne jinne xam na ëllëg. Waaw, jinne xam na kumpa, maanaam li jublu ci sa dund, li ci jublu si li ñëwagul, sa avenir, jinne mën na laa wax lépp, seytaane yi mën nañ laa wax lépp. Loolu nit ñi dañ ko gëm. Wante Suleymaan, pour Suleymaan bëgg a fenloo jinne yi, wan leen ne leen xamu leen dara ci xayb, xamu leen dara ci kumpa, taxoon na Suleymaan négocier ak boroomam, waxtaan ak Yàlla ne ko: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, su ma demee bay génn àdduna, bu jinne yi xam ne génn naa àdduna, buñ ko xam mukk. Su ma demee bay génn àdduna, bu jinne yi xam ne génn naa àdduna, naa génn àdduna lu yàgg ñu koy soog a xam." Wante loolu cax la rek boo xamante ni Suleymaan daf ko fi bëgg a bàyyi pour wan nit ñi ne leen jinne yi dañ leen di fontoo rek, di leen wax ne leen ñoom xam nañu avenir, xam nañu li kumpa, xam nañu li jublu si te ak seegul, te fekk xamuñu ca dara, ñoo ki yéen a ca yem. Loolu taxoon na yonent Yàlla Suleymaan négocier ak boroomam pour daal bu dee génn àdduna, jinne yi bañ ko xam, nit ñi bañ ko xam, kenn bañ koo xam. Loolu nag, incha Allahu, ci ajuma ji di ñëw leen ko fas yéene àggale. Tabarakallahu, ñu leen di sant, di leen gërëm.
Li ci ay ñoñam ak i saxaabam dellu si neen fas yéene continuer ak yéen histoire Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam. Bokki jullit yi, gis neen ne ajuma ji weesu, Suleymaan alayhi salaam, Yàlla dogal na mu takk jigéen ju baax jooju nekkoon buuru Saba di Balqiis. Ba mu ko takkee itam, gannaaw ba mu ko tuubalee ba noppi, Yàlla dogal na nag ndaw si delluwaat na. Wax nañ ne Suleymaan daan na fa dem weer wu jot, mais bu demee 3 fan la fay am, dellu si waat. Tabarakallahu, Sayyidina Suleymaan alayhi salaam am na lu mu ñaanoon boroomam, te moo di ne dafa waxoon boroomam ne ko: "Maa ngi lay ñaan sama génn àdduna bu ko jinne yi xam." Loolu nag la taxoon mu ñaan ko boroomam.
Du dara rek pour bëgg a won nit ñi ne leen li ñu gëm ci jinne yi taxawul, te moo di ne jinne xam na xëyb, maanaa jinne xam na kumpa lu ñëwagul. Liy xew ëllëg Yàlla rek moom moo ko xam, liy xew gannaaw ëllëg itam Yàlla rek moo ko xam. Mu mel ni Suleymaan alayhi salaam amoon na pouvoir bu rëy boo xamante ni bu masaana dugg xalwa ba nekk ci mixraabam di jaamu boroomam, wax ne ne jinne ju ko jege rek ci moment boobu da ngay lakk, da ngay lakk ni wëtteen di lakke ci safara, ndax dooley biir ji nga xamante ni Yàlla jox na ko Sayidna Suleymaan alayhi salaam. Moo tax wa fi mawti Suleymaan alayhi salaam yusajjilu alquranu alkarim an aljinna qad fuji'at bi mawtihi ba'da an akalat daabatu al ard asaahu allati yastanidu ilayha fa xarra waaqi'an ala athari dhalik, wa xiinaidin tabayyanat aljinnu amra wafaatihi wa annahum law kaanu yaclamuuna algayb lama dallu yuqaasuuna cadaab alcamal laxdatan waxida bacda wafaatihi. Gis nañ ci li ñu Alquran nettali ci génnu àdduna ak Sayidna Suleymaan alayhi salaam. Alquran nettali nañu ci lu yéeme, ndax yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ba mu demee ba diggam jege si, dafa def benn espèce su xalwa, nekk ci mixraabam di jaamu boroomam, ba nga xamante ni dem na ba dig ba jot, Yàlla dogal seytaane daal di ñëw jël ruuxam. Wax ne ne fa mu toog mu ngi sukkandiku woon ci benn yat, moom yonent Yàlla Suleymaan, ndax gis ngeen ne bokkoon na ci sunna yi yonent yi dañu daan yor yat, mooy kaan yooyu mag ñi di yor, loolu sunna la. Moom la Sidi Xaaji Malik Si radiallahu taala anhu wax ci mimiya ne xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan kun xaamilan yabna miimin tan amin sha'ami. Mu ne yore yat nee na sunna la ci yonent yi. Mu ne kon nag yow nit ki soo demee ba am 40 at, rafet na ci yow nga roy yonent yi ci seen sunna boobu, te moo di ngay yor yat. Moo waral nga gis léeg-léeg mag ñi di gàddu kaan. Ñu ne kaan boobu nga xamante ni ci la yonent Yàlla Suleymaan sukkandiku woon, am na ñu ne, xam nga historiens yi moom dañ ci wuute, wax nañ ci ay wax, wante daal nee neen daal bi Yàlla jëlee ruuxam, barab bi mu ko jëlee toog na fa lu tolloog at, te jinne yi ak nit ñi xamuñu ne Suleymaan génn na àdduna. Wante pour Yàlla wan nit ñi ne leen ak jinne yi ne leen Suleymaan génn na àdduna, dafa yebal benn rab wu ndaw wu ñuy wax max. Max mooy espèce su gunóor bu ndaw la boo xamante ni dafay lekk dénk. Ñaare taabul yu maxe yépp benn gunóor a koy lekk, armuwaal yu maxe yi itam gunóor a koy lekk. Ñaare lu aju ci dénk rek gunóor googu dafay dugg ci biir lekk ko ba mu fënax. Gunóor googu nag la ñu tuddee daabatul ard. Wax nañ ne moom la Yàlla yebal mu dem ci yetu Suleymaan wi, lekk yet wi ba yet wi fënax. Bi yet wi demee ba attanatul nag Suleymaan, ci la yet wi damm, Suleymaan daldi daanu. Bi mu daanoo ci suuf nag, foofu la jinne yi soog a xamee ne ndeke kat Suleymaan génnoon na àdduna bu yàgg. Mu mel ni loolu day wan nit ñi ne leen xëy bu kenn xamu ko ku dul Yàlla. Jinne yi nag mer nañ ci mer gu rëy. Lu tax? Ndax Suleymaan daf leen daan liggéeyloo, di leen yenuloo ay xeer, di leen gasloo, di leen tabaxloo ay sànce yu rëy, ñuy liggéey liggéey yu metti yoo xamante ni Wax dëgg Yàlla, suñu xamoon ne Suleymaan génn na àdduna bu yàgg, kon bàyyi nañ liggéey ba bu yàgg. Waaye nag ba mu daanoo la ñu xam ne nag Suleymaan mi kat, radiyallahu taala anhu, moom kat génn na àdduna. Loolu taxoon nag ñoom ñëpp ñu daal di wiccax seen loxo nag, bàyyi liggéey biñ doon def. Am na ñu wax ne ñoom kontaan nanu, ñoom jinne yi, ndax xam nañ ne tey Suleymaan alayhi salaam génn na àdduna. Léegi nag noppalu nanu ci seen liggéey, dootuñu gisati ku am doole jumu leen mën a note comme ni leen Suleymaan note woon. Ñu jël nag seen indépendance totale. Wante ñëw neen jël max bi nga xamante ni moo maxoon kaan bi ba kaan bi damm, ñëw nañu di wax ak max bi. Waaw, moo tax summa anna shayatina qaalu lil arda law kunti takulina altaam la atayna bi atyabi altaam wa law kunti tashrabina alma la saqaynaaki acdaba alsharab walakinna nuhdi ilayka alma wattin shukran lak. Dañu ñëw ci max bi ne ko: defal nga ñu tey lu rëy, ndax yaa ñu won ne Suleymaan génn na àdduna, ndax soo lekkul woon yet wi kon danañu continuer di liggéey diir bu yàgg. Wante nag comme yaa ñu dimbali ba ñu xam ne Suleymaan génn na àdduna, ba ñu mën a am tey indépendance, bu fekkonte ne rab nga wuy jëfandikoo ñam, kon danañ la indil lekk ga gën a tey ci lekk gi. Su fekkonte ne itam rab nga buy naan ndox, danañ la indil ndox mi gën a sell ci ndox yi jox la ko. Wante nag xam ne doo lekk ndox, doo lekk ñam, doo naan ndox, wante nag tey danañ la jox cadeau ndox mi gën a sell ak lekk gi gën a sell jox la ko, donte doo ko jëfandikoo sax, waaye ñu jox la ko comme cadeau, ndax lu rëy li nga xamante ni defal nga ñu ko. Wante soo gisee Suleymaan alayhi salaam doxalee noonu, du dara lu dul wan nit ñi ne am na loo xam ne alalu Yàlla la, mu di ëllëg liy xew. Waaw, liy xew ëllëg kooku alalu Yàlla la, kum ci mosalul rek doo ci mos. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee te alquran wàcc, Yàlla wax na ko ci alquran ne ko aalamul xayb fala yudhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasulin. Yàlla nee na ko wàllu kumpa nag sama yëf la. Waaw, sama yëf la, kenn xamu ko, kumpa kenn xamu ko, liy xew ëllëg kenn xamu ko. Waaw, liy xew ëllëg kenn xamu ko, man Yàlla rek maa ko xam. Léeg-léeg nag man Yàlla danaa tànn ci samay jaam ñama soob, ma am lu ma leen ci xamal. Waaw, ubbil leen rideau kumpa, ñu am luñ ci gis tuuti rek, waaye la ñuy gis la ñu réeree ko ëpp. Loolu nag day wane ne léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni Yàlla dana ko xamal kumpa, léeg-léeg itam nga gis jinne joo xamante ni Yàlla dana ko xamal kumpa. Waaye nag loolu lépp day aju ci machi a Yàlla, day aju rek ci bëgg-bëggu Yàlla, nga xam ne ci namm-nammam la ko xamale loolu moo xam ko. Wante nag jinne yi amuñu force boo xamante ni lay xew ëllëg xam nañu ko, déedéet. Loolu Yàlla teel nañu ci yee. Mu mel ni nit ñi am na fu ñu tegoon jinne yi, jox leen ay pouvoir yu doy waar. Loolu itam alquran nettali na ko, ndax Yàlla wax na ne wa innahu kaana rijalun min al insi yaxuzuuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Jinne yi wax nañ ne am na ay nit ci nit ñi, ci doomu aadama yi, seen lépp ñu ngi ko aj ci jinne yi. Bu ñu jaaxle ci jinne yi lañu jëm, bu ñu amee ñu feebar jinne yi lañ ci yaakaar, su ñu amee ay aajo jinne yi lañ ci yaakaar. Bu boobaa nag képp koo xamante ni préféré nga pour ànd ak ñoom, su boobaa nag la ngay def yépp xërëm leen koy tudde, la ngay def yépp xërëm leen koy tudde, ndax amul ku ëpp Yàlla. Waaw, nit daal su fekkee tawxiid bu wér a ngi ci xolam, buy dimbaliku na dimbaliku ci Yàlla, Buy ñaan muslu na ñaan muslu ci Yàlla, buy wut na wut ci Yàlla, ndax Yàlla moo am lépp. Waaye Yàlla ak leneen moom, Yàlla mënu cee d'accord. Te itam jinne yi ci seen bopp, Yàlla dafa dogal itam ñu am ay nit ñu, maanaam ñu am ñu gëm, am ci itam ñoo xamante ni gëmuñu. Waaw, wa anna minna alsaalixuuna wa minna alqaasituuna, fa man aslama fa ulaika taxarraw rachada. Waaw, kooku jinne yi ñoo ko wax yonent bi ne ko am na way gëm ci ñun, am na itam ñu jàng gëmuñu, lu dul ne ay yéeféer lañu. Wante nag képp koo xamante ni nag daw nga wuti ngëm, yaa am njub ga nga xamante ni moom la ñëpp bëgg. Kon mu mel ni jinne yi, nit ñi gëm nañu leen di jëflanteeg ñoom, wante nañu xam ne diddaani la yajtamiaani, ñaari safaan a ngi nii yoo xam ne duñu daje. Ndax su fekkee jinne ji dafa nekk yéeféer, nga bëgg mu dimbali la, na nga xam ne ki ngay jëflanteel ak lëndëmu kese la, lam lay digal Yàlla du ca bëgg dara, lam lay digal yépp sobe lay nekk. Am na ci ñoo xamante ni nag ay jullit lañu, boo dee jëflanteeg ñoom itam li Yàlla digle rek leen lay digal. Waaw, moo tax ñaar duñu daje, leer ak lëndëm. Su fekkee da nga yore liimaan, doo mën a jëflanteeg jinne yi. Su fekkee amuloo nag benn liimaan nag, su boobaa nag mën ngaa jëflanteeg ñoom, waaye bu boobaa nag nga xam ne yaa ngi ci lëndëm goo xamante ni soo ci génnee àdduna directement safara nga jëm. Mu mel ni jinne yi nga xamante ni ñoo doon liggéeyal Suleymaan alayhi salaam, bi Suleymaan génnee àdduna am na lu ñu def. Ndax dañu wax ne seytaane bi nga xamante ni Yàlla dogal na Seydina Suleymaan alayhi salaam génn àdduna, am na lu seytaane def. Moo di seytaane jël na tuuma bu rëy sànni ko Suleymaan, wax ne Suleymaan daal nekkul woon jullit, mais yéeféer la woon. Na mu ko defee moo di dafa jël lu ñuy tuddee ay xarfa fuufa, mu di ay gàllaaj ak i xaaw ak i galan yoo xamante ni dafa aju ci wàllu njibar, ñu suul ko ci suufu chaise ba nga xamante ni ca la yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam daan toog. Am na ñu ne ñu ngi ko ca def ba mu perte diggante ba mu perte woon nguuram te Yàlla tegoon ko nattu ba. Am na ñu ne ca la ñu jël gàllaaj yooyu suul ko ci suufu chaise ba. Am ñu ne déedéet, bi mu génnee àdduna la ko ci seytaane def suul ko fa. Bi nga xamante ni yonent Yàlla Suleymaan génn na àdduna, léegi seytaane daal di dajale nit ñi, dajale itam jinne yi, daal di leen wax ne leen Suleymaan alayhi salaam lim leen note woon du Yàlla du dara, ay gàllaaj la ak i xërëm yoo xamante ni daf ko suuloon ci suufu chaise bi mu doon toog, foofu la ko suul. Gàllaaj yeeg xërëm yooyu ci la leen note, ci la leen seytaane woo nag sulliloo leen mbir ma. Bañ ko sullee itam gis ko mu nekk ay xërëm, ay xarfa fuufa yoo xamante ni kenn xamul nu mu demee. Léegi nag nit ña fa nekkoon ñu ci bari gëm nañu li seytaane yi wax. Waaw, gëm nañu ko ne daal.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekk abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.